Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Rek ki nga xamante ne moom mooy Jibril Dieye bu TFM, moom itam gis nañu ko li nga xamante ne moom mooy vidéo bi circulé. Nekk loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, Sénégal wërngal këpp nakarlu nañ ko, bokk ak moom li nga xamante ne moom moo dal si kawam. Ginnaaw bi ñu ko gëjee gis, wax nañ ne que dafa feebaroon plus de 2 ans, mi ngi tëdd. Kenn xamul ci lu mu nekk, ba vidéo bi daal di fuité, muy ñaan li nga xamante ne moom mooy ndimbal. Tey balaa ñuy ñëw si li nga xamante ne moom moo xew carrément rek, dañuy ñëw ci ki nga xamante ne tey jii ñi ngi koy gis muy liggéey, nekk dans de bonnes conditions. Ndax jamono tey war na mën a dox ba muy feebar du am lu mu fajoo, muy ñaan ndimbal?
Xam nga, normalement 2023 ba léegi dañuy gis saa bu nit feebaree dañuy woo président wala premier ministre wala ñu am ku ñu woo ne pour mu dimbale ko. Te fii xanaa am la dafa waroon am ay fondation yoo xam ne ku feebar ñoom ngay woo. Fondation yooyu ñooy créer lu leen may xaalis. Bu ko defee ñu jël malade yi di ko faj. Amu fi. Fii fondation yi fi am mooy yi dimbale caga yi. Parce que Adji Sarr bi mu fiy cagatu, dañoo fondation yu bëri ñoo génn jàppale Adji Sarr. Mais fondation nañ faj feebar, kenn du la jox xaalis, kenn du la lijjanti, day mujj sa xaalis ngay jël def ci. Am na benn fondation bu fi nekk boo xam ne ñuy am cancer lay dimbale. Mais léeg-léeg man mii maay jël sama xaalis di ko ci def. Ak di leen wutal ndimbal. Yaa ngi dégg? Mais dama lay wax ni Jibril, bëgg ku la faj jarul nga yàq ñu xam ni yéen say mbokk lañ. Parce que ñu bokk teen ñooy laxasoo buum. Ku ko xam TFM nga ko xamee. Mais Jibril, balaa ñoo lijjanti ku ko faj di attaquer TFM, dañoo war a njëkk a xool ba xam amoon na fa contrat. Parce que xam nga man la moo tax ma tey ci mbiram, dama ñaan Yàlla nag képp ku ko mën a dimbali nga dimbali ko ngir Yàlla war a sóolu, nga jàppale ko mu faju. Parce que nit ki saa bu xasee yuuxu feebar, xoola nañ ko gaaw jàppale pour faj ko. Mais nga yëkkati naa ko baatu jàmm, feebaru yàddoo bi mu amee fii ak ñi mu bokkal muy ñànku bébé Eva, ñoo ñëpp dañoo mujj di xuloo seen biir ba pare di ko dimbali. Léegi nag dañuy bañ waa TFM mere ko, te waa këram waruñu koo mere, war nañ koo ñaanal ndimbal ci ñaan ndimbal bu sedd, bu sedd guy. Yaa ngi dégg? Bu sedd guy bu baax. Comme ça loolu la quoi. Parce que ki tëdd feebar lu yàgg, yow ki tëdd feebar lu yàgg, wax dëgg Yàlla kooku tamit sa waa kër, bu fekkoon ne am na fa contrat, du tëdd feebar du leen gis. Parce que ku tëdd feebar doo leen gis, ñu lay fay par weer, bu doon am nga fa contrat doo leen gëj a gis.
Mais Jimbori, ndax ñàkk am contrat bi tamit raison la? Parce que le fait que tey nit ki mën na la liggéeyal rek benn weer seulement, benn weer rek nit mën na la ko liggéeyal, tey mu feebar, am nga possibilité, Yàlla may na la teraanga, mën nga ko faj, mais pourquoi pas nga jël ko en charge ci benn 5 millions boo xamante ne quand même on peut dire que ne am nañ ko.
Déedéet, mais xam nga turu Youssou Ndour ak poosu Youssou Ndour du benn. Léeg-léeg ngay jaawale turu nit ak poosam. Mun nga dégg Jimbori Jimbori ji, fekk boo ko juutalee dara du wadd. Waxa rek yorul 100 francs.
Ah mais
Du dëgg. Non, xaara, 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 dama ni est-ce que Youssou Ndour xam na ni ku jël nañ fa ku tudd nangam? Parce que Youssou Ndour orchestre bi mu yor, orchestre boobu mosu leen a dégg ku nekk ci orchestre bi génn déclaré ni daa feebar faju ko, amut. Du noonu. Mais boo génnee ci askan bi, askan bi attaqué Youssou Ndour, mun na am mu mer ko wala ña ay mbokkam mer ko ba bu la naroon dimbale ci dara du la dimbale.
Mais su jàppee ne que loolu mooy solution bi, parce que nag su Jibril tëddee 2 ans, ça veut dire que ne umpul ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour.
Déedéet, déedéet. Xam nga Jibril ñëwul ne la woonaa Youssou Ndour wala woonaa Bouba Ndour. Dafa ne dama tëdd feebar boobu ba léegi, ñi ma bokkaloon liggéey benn yoon lañ fa ñëw, jaaraatuñ fi. Loolu la wax. Mais léegi lo ndax amoon na fa contrat?
Mais même bu fa amul contrat, ndax ñàkk contrat bi raison la bu war a tax duñ ko dimbali?
Non, xam nga tey ma wax la dara, daf leen a waroon. Xam nga lan la? Xanaa am la ñun ku ñëw ci ñun di wax xam, est-ce que xam nga lan nga ñu war a wax? Da ngaa war a ñëw ne ñu man kat dama doon liggéeyee TFM, mais TFM gi ma doon liggéeyee dama fa am contrat. Bi ma fa amee contrat, tëdd feebar, fajuñu ma, fayuñu ma. Ñun ci la ñuy doog a jóg, ñun dal ci kaw ña la yoreel.
Mais du réseaux sociaux, YouTube, da ngaa war a ñëw rek victimiser wu, ñu attaqué la sa nit. Du noonu de, man du ma attaqué noonu. Li mu war a wax, li ñu Jibril war a wax, waxuñu ko, mais am na bu ñu war a wax boo xam ne wax nañu ko, mooy damaa feebar, bëgg ku ma dimbali. Kon dañuy wut ku ko dimbali. Du dëgg, mais pas pour attaquer ci yàq ci Youssou Ndour. Parce que est-ce que TFM ak Youssou Ndour benn lañ?
Mais Youssou Ndour mooy TFM, parce que Youssou Ndour mooy PDG.
Non, tontu ma ba pare. Déedéet, déedéet, waa xaaral ma wax la, TFM ak Youssou Ndour du benn. Xanaa TFM ay sart ñoo ko tënk. Xam nga ban sart ñoo ko tënk? TFM dafay am keesu boppam, am budget, am nu muy fay, am nombre bu mu attan, am nombre bu mu attanul. Loolu jotelwul ak Youssou Ndour dara. Ba pare TFM am na ku jigéen ku fa nekk ku xam ne moo yor jëkkëram, am na ku góor ku fa góor gu fa nekk gu xam ne moo yor jabaram. Léegi ndax bu ñu attaqué TFM, ci attaque bi ñu koy attaque nii, est-ce que du yàqal TFM? TFM, Youssou Ndour ëppalewu la fa dara. Lim fa am nga fa am. Parce que TFM askan bi ñoo koy consommer, pas ak Youssou Ndour. Youssou Ndour c'est à part. Ak TFM.
Mais c'est pas la première fois aussi ñuy dégg ni mel biir TFM.
Léegi PDG TFM am directrice, am directeur programme. Ñooñu est-ce que ñëw na wax turam ci ñun? Mais ñun waxuñu ñooñu de, dañoo attaqué Youssou Ndour direct. Youssou Ndour sexaluma lem de.
Parce que Youssou Ndour mënoon na ko jël en charge hors de télé bi, comme ni koy hors de TFM.
Waaye kii du dégg xanaa.
Jimbori, man hors de TFM laay wax, parce que tey donte TFM la nekk, TFM Youssou Ndour nekku fa, parce que comme ni nga ko waxee, TFM beneen entreprise la bu bokkul ak Youssou Ndour en personne. Mais ne serait-ce que rek Youssou Ndour yëg ne kenn ci sama ay employé dafa feebar rek, moom mën na ko jël en charge. Te am na loo xam ne waroo xaar nit ki wax la ko pour nga def ko, parce que du ñëpp ñoo mën a ñaan.
Léegi Ma wax la benn secret.
May ma ma daaneel tuuti.
Xaaral.
May ma ma daaneel.
Waaw.
En plus, c'est pas la première fois ñuy dégg lu ni mel ci biir TFM, parce que ki nga xamante ne moom mooy Kouthia itam, tawatam ñu ngi ko fi doon wax ba mu génnoon di ñaan ki nga xamante ne moom mooy ndimbal.
Non, da nga may déglu, da nga may da nga may déglu ma wax la. Xam nga Kouthia Kouthia sama gaayen génnoon nañ di wax ñun ñëpp.
Ayca, ñëwal.
Kouthia amu fa contrat. Amu fa woon contrat. Ma ni Kouthia amu fa woon contrat. Te ñun ñi ngi génnoon di acharné wu si kaw Youssou Ndour. Parce que fooy liggéeyee tey amoo fa contrat, da ngay indi sponsor boo xam ni sponsor boobu moo lay fay, di fay télé bi. Yaa ngi am dara. Yaa ko yàq. Léegi da ngaa fay Youssou Ndour, Youssou Ndour denc li nga ko fay ci sponsor bi. Yow nga fay sa bopp dem yàq ko. Léegi li Youssou denc la lay jox. Amooy mbokk. Fo waxuma Youssou Ndour bu mu ko jël en charge de, mais damay wax dëgg te Yàlla tax.
Dëgg.
Léegi dama ni sponsor bi nga indi ne Youssou Ndour du ma am na bu ma neexoon man ma ni Feeling Dakar sequma ak ñoom solde. Léegi damay indi sama sponsor di leen si jox di ci am. Léegi bi ma yëkkatee sama xaalis jox ko Bamba, Bamba Diop. Bamba denc li ko sponsor bi, li ma ko dugalal ci sponsor. Man sama xaalis bi ma sponsor bi fay anamu ma yàq ko. Bi ma ko yàqee ma feebar. Léegi Bamba li ma ko joxoon mu koy denc, moom la may faja man. Wala Youssou Ndour bëggul dara? Waxal. Ba pare Youssou Ndour nekkul biir TFM. TFM apporté lul Youssou Ndour fukki dërëm pour nga xam ko. Joxu ko dara, joxul Youssou dara. Comme yaa ngi laal ay secret. Youssou jaaru fa. Du dëgg, am na yoo xam ne bëgguma ko wax ci direct bi. Du dëgg, mais dama lay wax dëgg. Bu ñu ñëwee dafa naan PDG bi diw la. Diw moo yor kees bi. Biñ may jël ci nangam ak naa xanaa am la buñ lay jël. Nga libéré sa bopp ci luñ la war a jox. Dagg nga sa jéngi bopp ba pare. Képp kuy dem TFM dafa am benn wayu Youssou Ndour, damaa bëgg nga jënd ko. Xam nga mooy ban? Nga di ma liggéeyloo ba xëy na ma dàq naa la. Booba ñàkk fayda dal na ma, booba xaw ma aw ma këyit ya ma ba man ba may door aw ma këyit ya may war. Bu ma amoon këyit ya ma war, lii du ma dal. Bu beneen yoon a tey dootuma dal ci suñu réew. Est-ce que léegi Youssou Ndour way ko réccu, yow léegi nga nangul ko Youssou? Youssou jëlu la, ñoom buuba ñoo fa nekk. Te TFM gis ngeen nu muy demee, kii day yéeg gërëm buuba, kii yéeg gërëm njaga, kii yéeg gërëm ibu, kii yéeg gërëm naka biraan. Ñooñu est-ce que benn bopp lañ? Mais bu leen bu ñu yàq kii bi quoi, bu ñu yàq télé bi, turu télé bi. Bu xam nga man bu ma xoola ba pare ma wala dara, ñu bëri ñuy liggéey ci télé yi duñ leen fay, xam nga loolu.
Ah.
Dañuy ñëw noonu, waa ji ne la sa buzz la.
Gratuit.
Man am na ku ma ko doon jéem a def naan ma ñëwal pour sa buzz la, ma ne ko noqul ca xaj nga naan ma sa buzz.
Kon nit ñi feeñ jaral na leen loolu.
Way yii tiit tiit tiit, yow feeñ télé jaral jigéen nga xam ni ak marka ba ni mu mel, mu dem ñu yóbbu ko ci nekk un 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 ko mu nekk ca télé bay doxal nga ma maam benn joxe sa bopp nag.
Man de loolu dama ko doon dégg rek, mais mosuma ko woon gëm de.
Joxe sa bopp. Waaye doo ma dégg, bëri na ñu nekk ci télé yi fay, télé yi fayu ñu leen dara. Borom télé yow, nit ki day ñëw si yow Nga muy génn, mu leer na la am na fu muy répondre, nga jël ko di ko lekk. Moo tax télé yëpp ay tëj. Gisoo télé bu ci ubbi day gaaw a tëj. Waaw. Boo fa nekkee di yaali jigéen ñi ba pare doo leen jox seen ñax. Télé boobu Yàlla dina ko bàyyi mu dox?
Déedéet.
Waxal.
Du dox de.
Am na ñu bëri nekk ci télé yi, bu ñuy dox sax dañuy tëyaxu, yaali rek la ñuy def. Jigéen bu ñëw ñu yaali la dugal. Ngay ratatati sa jëkkër naan télé nangam nga nekk, fekk du dëgg. Ba pare da ngay gis jigéen sax nekk ci plateau. Fayuñu ko lu dul 75 000 wala duñ ko fay, mu naan maa yor sama ndey, yor sama baay, yor sama appartement. Kur yu bëri jugul dugub bu yàggee cox génn.
Di dawal samay oto.
Waaye doo dégg yooyu yëpp feneen la koy dawalee.
Am na solo.
Wax dëgg Yàlla.
Dinañ taxaw nag.
Régler leen te wax dëgg. Jibril nag nañ ko jàppale mu faju. Mais nañ ci waxaale ay dëgg, man daal dëgg laay wax. Bëgg ku ko faj bu jarul victimiser wu ci Youssou Ndour wala TFM wala keneen ak keneen. Yàq der defar der jaru ko, nañ defar der yëpp.
Mais su ma la déggee, nit bu amul si structure contrat boo xam ne moo ko fa tënk, waruñu ko jël en charge.
Kan?
Nit bu amul contrat fii si entreprise bi nga xam ne dafa nekk, am contrat boo xam ne mooy ay kayitam yu leer.
Waaw.
Bu feebaree waruñu ko jël.
Xanaa muso te yéen ngeen nangu stage. Waxal. Da ngay nekk stage. Nga dem yow ba nit ñëwut, nga remplacer ko. Boo ko commencé remplacer, lu la tee nga kaas ne leen defal leen ma contrat. Mais da ngay noppi, dafa ne boo waxee ñu dàq la. Parce que doo gëmee place bi. Loo xalaatu la ñàkk buggoo koo am. Nit ki da ngay am fulla ak fayda. Jëmbat fulla, roose fayda. Youssou Ndour wayaat na beneen way boo xam ne képp kuy dem ci moom war ngaa jëndaat kaset boobu, muy ñaareelu kaset. Lu amul fulla ak fayda man bokkuma ci. Kon boo fa ñëwee amal fulla.
Muy lu wér a wér.
Borom télé bi am fulla, nga ñàkk fayda ni gafak ak cox. Ñu lay lambar lambaree ngay wax lan?
Ah, ñu jeexal.
Faj leen ko ba mu wér. Mais nag xam nga yii daal gaañ bàyyi leen ko. Moo gën quoi.
Ñu jeexal partie boobu rek ak li nga xamante ne moom mooy geste bi nga xam ne Amina Poté def na ko. Ki nga xamante ne mooy Pape Cheikh Diallo aussi dégg nañ ko, nee na ñoom ci seen biir créé nañ groupe WhatsApp boo xamante ne ñi ngi essayé cotiser foofu, kenn ku ñu nekk lu mu am pour jàppale ko, ñoom seen biir ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Mais ki nga xamante ne moom mooy Amina Poté itam bi yëkkati 1 million moom ak borom këram daal di koy jox ngir jàppale ko. King Saliou tamit yëkkati li nga xamante ne moom mooy 2 millions, ñoom ñëpp si li nga xamante ne rek moom mooy tawatu Jibril pour jàppale ko.
Amina Poté moom, ma wax la dara. Est-ce que xam nga Amina Poté ah Amérique la nekk, nekk Sénégal?
Ndeysaan.
Xam nga loolu? Fii ngénte yi laa wax de. Ak yëpp mi ngi ciy dugal ci suuf. Li ngeen yëg ci kaw ak ci suuf. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram.
Amiin yaa rabbi.
Deewu Aziz Dabala bi, gis nga dafa dugal xaalisam ba pare dem toog.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne dañoo indi, dañoo dem dugal seen xaalis ba pare di def ay live. Wii ni ci am duñ ci boole, duñ ko boole ca xaalis ba. Am na ñoo xam dañ naan la dañ lay ketal wii. Seen poos la jëm, ñu ngi récupérer ci yow. Parce que yow yaa, yow mi feebar yaa tax ñu leen di wii. Mais moom defu ko.
Ndeysaan.
Pape Cheikh tamit bu fekkente ne ñu ngi def loolu, Yàlla na leen Yàlla dimbale, li ñu namm Yàlla nammale leen ko. Parce que am na ko fi nekkoon soxla ndimbal, ñu dajale ba pare Yàlla ray ko.
Ndeysaan.
Jibril mii bu ñu dajalee ba pare, Yàlla nañu Yàlla defal li ñu namm, Yàlla nammale ñu ko ci barke yonent bi. Mu wér ci jàmm ak salaam. Mais dama bëgg bu nit feebaratee ñëw fa mu nekkoon di fa liggéey, ñu bañ di attaquer ñooñu te xamuñu lu xew. Mais am na fiñ fu ñu toll nii ñëpp ñu ngi dal ci kaw Youssou Ndour. Youssou Ndour ay doomam, da ngeen mës a gis doomam génn ne sam damaa feebar, sam papa fajuma? Ay doomam la res ak i mbokkam. Ñun ñi tamit suñu doom la ñu res ak suñuy mbokk. Du dëgg? Parce que bay sa wewu tànk. Nit ki nag ndimbal kese mel ne force nañ ko bàyyi. Dëgg laay wax ah.
Dëgg la.
Du dëgg.
Mais taxawaay
Yab naa ñoom Youssou Ndour torop, mais am na yoo xam ne boo ko fi indee te du dëgg, du ma leen wax dara.
Am na solo.
Wax dëgg Yàlla, Youssou maa taxaw naan ko baal waay ak yooyu yëpp. Mais du ma ñëw fii di dal ci kawam ci pour lan ah. Jibril Yàlla na ko Yàlla wéral. Mais ba muy wér kéem. Wax dëgg Yàlla ah. Contrat bi tamit bu ñu ko wanoon, wax ji dana gën a neex. Mais foo amul contrat tamit, ñoom xanaa am la mën nañoo dimbale Jibril pour daw coow. Parce que ñànku def nañ ko ko fii ba mu perturbé. Naan yor na xaalis te ñànku boo ko juutalee dara du wadd, xanaa luy lang. Ah, ngeen ne ko mu joxe. Ah, luy lang lay bañ fu mu dool ni daje nañ ba mu naan ma luy lang bàyyi ko.
Mais
Nit ñaa ngi may ñaaw.
Non, dina la ko waxaat.
naan ma Luy lang.
Dina la ko waxaat.
Keroog circulation bu ngand mu gaar naa ma jumóoree jumóoree tax nga ba fu ma romb ñu naan ma luy lang, bàyyi loolu. Waaw.
Bàyyi loolu, wax na dëgg. Mais ki nga xam ne mooy King Saliou tamit def na lu am solo, moom itam xale la mais macha Allah.
Waaye King Saliou yàgg naa def lu am solo parce que lu xew mu dugal ci xaalis.
mu ngi cay Dugal loxoom.
Wax dëgg Yàlla ku baax la parce que ñaan ko ba mu jaaxlee vraiment King Saliou la jëli woon, da ngeen ko fàtte.
Moom itam.
Waaw.
Am na solo. Jimbori, ñu tënk nag ak ki nga xamante.